Waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñagg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ci stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.
Ay ca combat baa nga noona. Arbitre bi laaj na leen pare ngeen, ndax ñu ne pare nañ. Arbitre Grand Dramé. Sapeur bu Bargny ngeen jàkkaarloo, rakk la ci Quench, ñoo bokk ndey ak baay. Moo jógee Bargny, moom la ak Xayta, moom la ak Xayta. Sapeur ak Xayta, grand combat baa ngi noonu. Ñaari mbër yaa nga ca, ña ngay leewaatoo, leewaatoo bu sori. Ay ca jege wante leen. Xayta moo njool mi, Sapeur moo njool mi, moom ngeen jàkkaarloo. Xayta cokaas na xaya. Xayta mi daa xeex si de, kii daa raak si de. Ña nga jàppante ci kaw, mel ni ñuy blouse. Sapeur mépp na léegi waaye demul. Sapeur bu Bargny moom ngeen jàkkaarlool. Sapeur door na Xayta, door xeex mbaa kaw do mbaa din mbaa door nga daanu kaw. Xayta ngi door, Xayta ngi door. Sapeur daw na jël na ko, war na ko ndombo, war na ko ndombo. Xayta bañ na. Xayta mi, Sapeur daw wër wër loo, mais Xayta mi ndaanaan la de. Xayta mi bërikat la, ngemb la nag daa mel ni lu nëb. Sapeur, Sapeur, Sapeur ak Xayta. Ah, ngemb la nëbul sax, dafa dañ daa rocceeku. Xayta ngi door, mais Xayta mi soxor na. Xayta ngi door, waaye Sapeur daa mel ni bërëb bi moo koy gën a arrangé. Ma ngay wut fa mu jàpp fu dëgër. Fayu na, fayu na, xeex. Sapeur moo jóge Bargny di rek sequence. Mag ji taxawatul ndeysaan, mag ji taxawatul. Xayta ngi door. Sapeur fàqat na ko, fàq na ko, kaw na ko, daw na, jar nañ, génn nañ saako yi. Arbitre. Xayta ak Sapeur ñëwaat nañ ci biir géew ba. Ñaari ndaanaan na daje, ñaari bërekat a daje. Sapeur ma ngay wàcc di ko jël, di ko jël, di ko dajale. Xayta di bañ. Sapeur moo leen woon ginnaaw. Sapeur bu Bargny moom la Xayta moo ngi koy bët, da koy yenu wala yenu ba ci kaw, mbaa du la mbotti, mbaa du la mboot mboot, yenu ba ci kaw, daan na ko. Sapeur daan na Xayta. Sapeur bu Bargny daan na ko, jël ba leer na, daan na ko, jël ba leer na. C'est ñaari mbër yi bëri nañ waay, ñaari mbër yi bëri nañ. Sapeur daan na, jël ba leer na. Entraîneur baa ngay jooy, Bay Bala, entraîneur baa ngay jooy. Sapeur yëkkati na ko. Coach su Bay Bala ngay jooy ak zone noire am. Coach su bul jooy, waaye ay jooyu mbégte, ay jooyu mbégte lay jooy.
Ay waay, xale yi ñu àndal, ay waay, xale yi ñeer.
Ba ngeen noonu ne.
Da nga doon jooy?
Non, du ma jooy, du ma jooy. Bokar, Bokar, man làmb mënuma si jooy. Kon yii nii, non, man xam lan moo may jooyloo, maanaam geste boo xam ne tey maanaam da nga koy def mu rëy, mais pas ay làmb yi, non, loolu mënuma.
Lan nga yëg bi sa rakk daane?
Barki Yàlla, mais kontaan rek di jël victoire bi di ko may Eumeu Sène. Waaw, parce que wax fa dëgg Yàlla, bu dee coono rek daj na ko si combat bi. Waaw, wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi koy encouragé di ko wax gëj a bëre bi tamit na ñëwaat, décisé na ñëw, na ñëw continuer bëre. Comprendre nga, noonu la demee nag.
Sapeur fu mu jëm?
Sapeur, yow xam nga fi mu jëm, nee naa la moom mooy mbër mi kañ. Waaw, yow noonu la demee. Gars yi nañ ko may chance quoi, moom mooy mbër mi quoi, mooy fay tàkk-tàkk gi. Kii nag sama yaay ngaati la, maa ngi koy jaale magam bi tamit naka Caam Sey, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana firdawsi. Sa moom njabootu làmb la. Ñun ñii ñëpp maire bi moo ñu génne. Waaw, maire bi moo ñu génne, di ñu invité rajo Jokko yëpp, mooy loolu.
Ayca, noonu la demee, Sapeur.
Waaw Boucar, bëgg naa la.
Félicitations.
Waaw, merci.
Tey nga bëri lu rëy.
Waaw, gis nga.
Gis nañ bëri nga ba kaw sax, mais da nga tenir.
Waaw, gis nga, xam nga entraînement yi suñuy coach di nuyu Assane Ndiaye, APR Ousmane a Mbaye Sambo.
Ñoom lépp ñoom la, ndax ñoom ñoo doon sonn di ñu prier di ñu miirloo, di ñu jàpp ba ñu yaakaar ne sax dañ ñoo bañ, te fekk na li la ñu bëggoon. Xam nga, di ñaan Yàlla nag ñoom équipe bi ñuy fi am mataal mi daanu, ñu koy encouragé. Abbas mi gaañu, xam nga, góoro ñoom ñuy amit combat yëpp ñàkk ko, yal na leen Yàlla may leneen ñu nekk ay champion. Ñoom fële ñuy gars yi ma leen di bëggee, di gërëm ñoom Allah, ñoom sama gars yi, ñoom Ous.
Foo jëm?
Ñoom Assane Gueye. Waaw, nañ ma jox Tafa Mbër, Tafa Mbër nañ ma ko jox. Waaw.
Tapha Mbeur nga ñeme?
Tafa Mbër laa soxla. Waaw, wala Ada Fass.
Onde le Fou. Wala Onde le Fou.
Wala Onde le Fou, ku ma si am. Waaw, ñooñu ñëpp daal ku ma si am mu bëre ñoom. Bilaay walaay.
Bëgg naa la.
Waaw, jaajëf, maa la delloo bëggee.
Waaw, dañuy njëkk ci promoteur bi, ndax dafay xale waaye dafay jàmbaar.
Dëgg la.
Waaw, ndax yàgg nañ ko xam ci milieu lamb, waaye defe naa mi ngi doog a demal boppam wa fesal boppam nii. Waaw, mu doon ku ñu war a jàppale. Ndax ku xool décentralisation wu lamb, xam ne ku ñu war a jàppale mi ngi fii si Tëngéej. Tey arène nationale am na lamb. Fële ci Iba Mar am na lamb. Fii bu amaatee lamb, kon war nañ jàppale promoteur yi fi ne.
Dëgg la.
Di santaat aussi ki nga xamante ne moom moo fi yabal.
Waaw.
Muy Serigne Lamine Thiam. Ndax tey moom laa fi teewal. Kon moom ci moom laa war a wax.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ndax doyloo ñu moo tax mu jox ñu lépp. Démb rek dañu jóge ci magal Daarul Muxti, waaye dama ne mënu moom bañ a teew fii. Ndax li ma doon ci moom ak li mu doon ci man.
Ndeysaan.
Waaw, di ziar ñëpp ci màggal gi ñu génn. Di sant sama sëriñ Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di sant Cheikh Macoumba Fall bu baax a baax. Waaw, di sant nag wax dëgg Yàlla, di lancé waat beneen appel ci mbiru jumaa ji may dëgg ci Daarul Muxti. Nga xamante ne dañ ko tàmbaliwaat.
Jërëjëf.
Waaw, Nazirou Samb ñu ngi koy sant bu baax a baax moom.
Ayca sama gars yi, ñoo ngi nekk ak Moussa, ni ma ko waxee, le patron de MG Production. Moussa, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Boucar.
Tey nga tëgg journée bu toll nii tey, ndax am nga si satisfaction, gars yi jóge fu ne ñëw wuyu si la?
Waaw, ñu ngi sant borom bu baax si bi ñu tëggee si làmb ji, ñu commencé ko bisimilah rahmaani rahim, mu jeexee si alhamdulilah rabbi alamin, parce que woote ay nit wuy see mu jeexee si jàmm ak salaam rek, loolu rek doy na sant. Leneen li si des mooy ñu ngi sant mbër yëpp si ni ñu ñëwee si discipline ak yar, ñu bëree, le meilleur a gagné, ceux qui ont tombé n'ont pas démérité, dem nañu muñ ko, di leen gërëm si loolu, parce que sport bu ñu koy wax, non violence moo tax ñu di ko wax. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Lay wax ci parrain yi?
Waaw, parrain moom ñu ngi sant Yàlla bu baax ba ñoom ñëpp envoyé nañ seen délégation, di leen remercier seen teewaay ak seen participation si réussite événement bi, parce que nit yëkkati drapeau tuddee la ko yombul, nga yëkkati sa alal jàppale ko si bés bi, kooku amoo lu sant ko. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm si jàppale bi nga xam ne moom lañ ma jàppale. Ku si mel ni Mame Mariama Gueye, maa ngi koy sant di ko gërëm, li mu yor si politique bi Yàlla na ko Yàlla defal. Le grand parrain ñu di ko wax Mamadou Lamine Thiam aussi, maa ngi koy gërëm di ko sant, participation ñëw na, ñaan yi yegg na, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di gërëm aussi le grand artiste Bargny, Diop Bargny, parce que liggéey na si wàllu mobilisation bu baax au niveau de Bargny, waaw.
Ñu ngi lay bëggee rek.
Waaw, maa ngi lay sant di jox gars yi rendez-vous mois de juillet, maa ngi waaj beneen affaire incha allah.
Incha allah.
Incha allah, merci beaucoup, waaw.
Ey Moussa, loolu yaa ko moome sukki tëri leen.
Waaw.
Léegi mbërëge mu gay na mer la fanaanoo wàcc ma daan naa la wóorul.
Ku daan fooy féetee?
Nee naa la ku daan da ngay féete kaw. Loolu yaay borom me ma jañ bu lambu ji jiinooy ba jiinoo ba jiiney Moussa bu lambu ji jiinooy ma way. Loolu yaa ko moome. Nee naa la Mbay Babacar Diop, Mbay Babacar. Loolu yaay boroome. Lamine Thiam lan ko tuddee. Alaaji Goro Thiam la ni woowee baayam. Yaay asu ña nga sa yaay borom tey ba ñangeen. Waaye nee naa la réew mi ko fi gënul gënula te la sama yana ngaan njaay man maa la way. Loolu yaa ko moom. Sama ndijaay Duudu Mbay, loolu yaa ko moom.
Ndeysaan, Aïcha mi ngi.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki Bargny, waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque, grand combat bi war a dox ci diggante sapeur bu Bargny ak xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñàgg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ca stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.